Dinañ la audité.
Xam nga
Sonko nee na def leen nànk rek.
Xam nga, dafa am loo xam ne nit ñi, man parfois damay
Mais yow nga yor ay milliards pare téye xaalisu jàmbur yi.
Gis nga.
Jënd ay oto, takk ay.
Non, li fi yàqu daa bari de. Gis nga soxna si.
Ay waay, ay waay, oustaz, ay waay, dimbali leen ma rek ci oustaz.
Xam nga, non, c'est normal ah, parce que débat la ñu nekk.
Jënd oto, takk ay jabar ci milliards.
Moo ñii bu di
Ci débat la ñu nekk. Mais gis nga nit ñi Li ñuy wax sànq saa day ñëwaat rek ci ñi ngeen di wax yëpp.
assemblée de bu am caam.
Yéen ngi jàmbat chauffeur bi suba, jàmbat kële jaaykat bi fële, jàmbat borom alal yooyu.
Jikko yi.
Man de du ma ne man nekkatuma di waaraate. Baatu waaraate yaa ngi koy defee koo xam ne Non, sax nit chaque jour nga gis lu la waar.
découragé ci waara. Wallaay.
Ñun tollootu, man nekkatuma di waaraate. Waaraate dafa am étape bu muy toll nga def ko. Non, loolu du waar. Maanaam nit ñi waaraate pour ñoom mooy nga tiital àjjana ak safara. Nekkuñu ñooñu. Damay wax ak conscience su nit ñi. Maanaam nit ñi bu ñu gëmee ne àdduna fii lay yem, nañu def lu leen neex. Loolu laa di wax. Ku gëm ne doo dee rek, defal lu la neex.
Bilaay ragaluñu Yàlla.
Maanaam nekk fii bëri pexe, mën a rëcc nguur, sàcc milliard, jaar gisuñu la, yow nga bëgg quoi. Xaar bi nga dee ak Yàlla wala nga dugg ci suuf. Loolu laa di dénk. Beneen bi mooy, selon li Zeynab joxe fii, léeg-léeg ñu ne politiciens yi wala parti politique yi war nañu wax seen financement fan lay jógee. Kon médias yi war nañu wax seen financement fan lay jógee.
Te oustaz, baal ma rek, nga baal ma. Ablaye Sylla mi gis nañu bi ñu falee defee Ousmane Sonko premier ministre, ñu xëy gis une journaux yu bëri. Ñu war a xëy ci réew dëkk bu normal, ñu changé premier, ñu am premier ministre bu bees, ñëpp xëy war a def à la une loolu, ñu jël xëy teg fi Ablaye Sylla mi. Dafa bokk ci li ma metti ci ñi nga xam ne nag ñoo yor une journée, parce que bu ñu ñëwee loo xam ne ku ñu dénk, parce que moom mooy élimaanu jëwri, ñu dénk la loo xam ne lépp la jëmale ci réew mi, tu te permets boo xëyee teg Ablaye Sylla. Kan mooy Ablaye Sylla déjà?
Xam nga Daf may jox rappel bi groupe comme set di doog a tijji.
Kii Ablaye Sylla?
Bu la waxee salaire u gars yi da ngay taf sa gémmiñ. Mais daa mujj a tas.
Ndax lan?
Salaire u gars yi. Fi la ko wax à l'époque, ah, kii fa nekkoon Jacqueline Fatima Bocoum ak Fi la doon wax seen salaire.
Bokkum. Sidi Lamine nee woon na fowum xaalis du yàgg.
Ñetti businessman ñoo ko tijji pratiquement: Youssou Ndour, Cheikh Tall Dioum, Bara Tall.
Ndeysaan.
Bara Tall.
Xam nga ñooñu xamuñ dara ci affaire média. Alal lañ yor, kële day musique, kële tëli lay defar, kële commerçant la. Mais pour wax la ne kon yàgg na fi. Maanaam xaalis bi di circuler, ñu koy jaarale ci ay nit pour mu làqatu. Yow ki ñu koy sant yëpp, yow da nga mel ni ennemi peuple bi nga yow. Comme li kii wax.
Blanchissement d'argent.
Très bien.
Voilà.
Léegi bu ñu weesoo foofu mooy ñu ñëw ci médias yi nga xam ne dañuy victimiser wu nii.
Yëpp nit ñi rek.
C'est-à-dire mooy avance tabaski gi ñaata lay toll sax ba nga ne mënoo ko fay? Avance tabaski gi ñaata la? Mbaa du ay 75 000?
Bariwul de.
Wala 50 000?
Liñ lay fay sa salaire rek la.
Voilà. Léegi nag loolu boo ko mënul fay, da ngay toog wax nit ñi dëgg. Entreprise doo ne dafa fayit wala mu ngi waaj a fay te oto bi ngay dawal boo ko jaayoon fay employé. Waa ji naan affaire du am problème, oto bi muy dawal bu ko jaayee fay gars yi. Kon na ko def sacrifice ngir entreprise bi taxaw bañ a daanu.
Dëgg la de.
Surtout mu nekk impôt boo xam ne sànq nee naa la. Yàlla dafa ne yonent bi ñi ngeen nekkal société bi nga xam ne bokku leen sax religion, ngeen seq ay mbirum pratiquement ay impôt, bu ñu ko lànkee xeex leen ba ñu joxe ko ñoom ak toroxal leen leen ba ñu joxe ko.
De tuuti
Yàlla dafa déclaré gars yi bañ jox impôt, xeex.
Madiambal nee na amulum faye.
Non, dafa da moom xam nga lan la, dafa war a wax, dafa doon wax ne du ma fay. Waxagul wax ji de, na wax ne du ma fay ba xool rek, aw ma lu may fayee. Mais loolu ko Loolu la wax ji, kii dégg na wolof.
Tuuti yàlla nga gudd fan.
Am na lu muy fayee de. Seen oto yi buñ ko jaayee fay.
Ma ne la.
Ah.
Xam nga
Seen kër yi ñu jënd buñ ko jaayee fay.
Courtier la, est-ce que am na?
Zeynab kooku Ci biir Xoolal sax.
Soxna si xoolal. danañu fay sax. C'est pour xoola dañuy jéem a wax ni ci kaw rek.
Déglu rek, déglu rek. Xaw ma aw ma lu may fay du ma fay bokkul ba tey. Ñu mawul wax du ma fay.
Doo fay.
Ñu moo ko wax dafa ne aw ma lu may fayee. Mais ku la neex nga lebal, fu ma lebalee 10 000 nga ñëw si aw ma lu ma lay fay. Mais du ma la fay bés boo ko déggee sama gémmiñ, maa ko yow police la ñuy teere ji. Baat yi bokkul de, du ma fay ak aw ma lu may fay neex naa comprendre. Léegi lan laa bëggoon ci wax sax, ñu ñëw ci mbir moom nga xam ne mooy impôt bi. Pour bañ ko joxe rek Yàlla déclaré leen guerre. Yàlla lu mu jarandi ni xeex ko xeex ba bakken rot ci.
Wallaay.
Alal jooju alal réew mi la. Kon nañ ko joxe, bañ a làqatu ci mbirum dañ tëj sama compte wala dañ ma def lii wala dañ ma def lii. Su ko defee nañu am conscience su xam ne li ñuy jël moomuñu ko. Ma delluwaat ci. Li ngay lekk moomuloo ko, kon delloo ko peuple bi, ñoom ñoo ko moom.
Bougane 2 milliards la war a fa.
Voilà, xam nga yooyu yëpp pour xeex, maanaam yéen ñoom xam lu ñu bëgg. Li ñu leen teg la ñu bëgg a soppi, maanaam dañoo bëgg a jaxase peuple bi nguur gi. Boo ma la employé de, peuple bi nguur gi la ñu bëgg a jaxase.
Oustaz, yow da nga yaakaar ni nguur gi day ñëw rek ne da ngay fay temps, du demewul noonu de. Gis nga société boo gis da nga war a am benn comptable bi nga xam ne moom mooy càmbar li dugg ak li génn.
Ba ñoom da leen di leer ni yow def nga bénéfice.
Loxo si poos.
C'est-à-dire que
Xam naa, c'est comme kii rek, c'est comme, comment dire encore, ñiy liggéey ci port bi waaye transitaire.
Voilà.
Kooku état bi lay liggéeyal. Lu muy dugg xam na, lu muy gagné xam na ko.
Mais
Ci keesu état bi. Léegi ñu ñëw ci kaaw Madiambal, misaal laa la jox. Madiambal day wax ci biir wax ji contradictoire dafa bëri. Day xëy ne la man sama teraanga am naa ko depuis démb, comme yor na.
Am naa ay kër.
Déjà sama teraanga am naa ko, maanaam di wane boppam ne kenn du ma am naa sama teraanga. Teraanga boobu nag lay ne dafa am lu ñu ci moom, jox ñu ci.
Loolu dëgg.
Doone am naa teraanga depuis démb, foo ko jëlee? Kon jox ñu ci suñu àq. Wax ji jeexoon na. Kon yooyu day ay napp nguur dafa jeex. Malheureusement dañoo daje ku dëgër bopp mooy Sonko. Te newoon na leen ñoo leen ñu waxtaan, impôt mu cher ngeen bañ ko fay, ñu wàññi ko ngeen koy fay moo gën.
Nga yaakaar lu ñuy njaag du Macky Sall mi ko maye te moom ko.
Waaw, yooyu yëpp ay conséquences la, mooy li ma la wax rek. Maanaam yëf yi, waxuma la Macky Sall rek, ña ko nangu sax dañoo bokk ci toor bi. Soo may may lu moomul wala li ñëpp moom, dama la naan déedéet, duma ko jël. Mais sénégalais gàtt na xel, suñ làqatoo juróom ñu mën a ñu may li ñu moom ñëpp, juróom yi jël ko. Kon loolu nañ ko génn. Maanaam ñoom Sonko nee na leen impôt ñu wàññi ko ngeen mën ko fay moo gën mu seet du ngeen ko fay. Tey ñoo dem ak Sonko foofu rek. Mais non, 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 dañuy toog fippu pour def ko gànnaay xeexookaay. Malheureusement xam nga la mooy seen cat. Sonko fekk at ci kanam ku joteeg moom day naan yaa ko tooñ. Kon nañu def ndànk.
Mi ngoog.
Wax naa leen lu leer, Sonko àgg na foo xam ne ku joteeg moom yaa ko tooñ. Kon kooku nag da nga war a def ci moom ndànk rek.
Tuuti tuuti de liggéey bu am solo bi muy def ci kër gi, yàlla na ko yàlla fay fu tuuti.
Mu ngi koy En tout cas emploi yi.
Am na photo groupe patron de presse yi demoon palais. Xam nga yéen a ngi fàttaliku ci lañ Ci lañ agressé woon Maimouna Ndour ndeysaan, mu kol mu kol loxo bi rek dem.
Problème nga bëgg. Mu génn gën a jongoma.
Wallaay ndeysaan.
Mu génn gën a jongoma ndeysaan.
Daal di
Moom taneem gi daf maa neex, daa gën a jongoma.
Wér bu gaaw nag.
Gën a jongoma.
Wallaay ndeysaan Impôt mën na lu ne.
Fii problème la bëgg a indi.
Jigéen bu mën góor ndeysaan. Day ñëw rek daal di opposé nag.
Problème la bëgg a
Boubacar Seye.
Non, débat débat bi kii da ko bëgg a toxal ci boppam.
Bien sûr dinañu invité Boubacar Seye bu soobee yàlla. Toxaluma ko parce que
Xam nga bi may mënoon Ndour taxee di wax moom laa dem jël ko kobaay di ko wan ni maanaam ni affaire yi mën a impossible.
Ay waay, déedéet kay.
Si moom mi.
Yaay ko baay ba.
Man
Waaw, maa ko démonté man ay fii kenn du fi caaxaan muy jàll.
Waa léegi ci impôt ak communiqué yi.
En tout cas Billaay nañ leen fay seen xaalis.
Ay yow yal na leen yàlla defal jàmm. Ay jàmbaar la ñu nekk ci terrain bi, yal na yàlla dolli sutura.
Man su may wax ñu baal ma, man su may wax si ñiy liggéey si média, xol bu naqari laa ci am. Dama ci xam ñuy dund précarité yu metti, ñuy dund si situation yu metti, te liggéey bi ñoo ko yor.
Te télé bi mooy
Te dañ ne la bu nit bu la liggéeyee balaa ñaq xam di fenn da nga ko war a fay. Waaye nga téyel nit ki ñetti
Pour dëggal li nga wax
te télé
mois de salaire, quatre mois de salaire.
dañoo ne ñetti ñetti mbuus yi boo ko tuuree, yàlla ngay amal affaire. Ñetti mbuusu ndox yi, boo ko tuuree yàlla ngay amal affaire. Gis nga nit ki boo tuuree ñàkkam te fayuloo ko, yàlla nga amal affaire.
Vraiment, vraiment, ak baaxul waay.
Nit ki boo tuuree rongañam te tooñ ko, yàlla nga amal affaire. Nit ki boo tuuree deretam te tooñ ko, yàlla nga amal affaire.
Mi ngoog, leer na. Te télé mooy loo xam ne ndeysaan dañ la ciy gis yaakaare la nu ne ci àddina.
Gars yi ñu ngi laajte fu agression bi topp toll.
waay tuuti waay Kee de Moussa Bocar Thiam la waa moom anim.
Gars yi ñu ngi laajte fu agression bi toll quoi, justice bi, jugement bi.
Di dagg Waaw, surtout war nañu mën a yëngal dossier
Waaw, man ça m'intéresse.
Thierno Amadou Sy, kii si
boobu ah.
Parce que jigéen nga jàpp ko def ko nii, jamate
ban kii la
Ñaaw na.
ko deretam gi ñu jooy, ñun ñu fanaanee jooy ba bës set. Ça mérite d'être éclairci quoi.
Walay nee na paaka mburu.
Na leer quoi.
Ma ne loolu c'est impossible.
Bàyyi waa léegi, xaara xaara xaara, maa ngi ñëw ci yow. Nga ne yow jigéen.
Jigéen bu ñu jam, toroxal ko nii, deretam ñu sotti, ñun ñëpp ñu jooy guddi fanaanee jooy, xëy yendu 7TV. Man ca ña yendu woon fa laa bokk, dem toog fa soutenir ko, sol t-shirt noir takk samay lii.
Nga takk sa verre yow nga ne da ngaa capable noonu ba dem.
Vraiment ça mérite d'être éclairci. Man bëgg naa dossier bi ñu topp ko ba mu leer.
Mi ngo.
Te Imam Babacar Ndiaye, xam lan mooy méritam? Du wax jigéen lu ñaaw. Du raagax jigéen. Boo waxee, bu waxee jigéen rek mu ne non, bàyyi bàyyi bàyyi, jigéen la, jigéen la, jigéen la, jigéen la.
Mi ngoog, sa gis-gis ci
War ko leeral tamit.
Note yi nga xam ne ñu ngi koy bind ci li nga xam ne mooy Walfadjri.
Man nag xaw naa ci Wuutee gis-gis ak surtout bu dee taxawaayu Cheikh Niass, man dama jàpp ne jomam waroon na ko may mu xaw a noppi ci lii. Bu nekkee ne cas bi dafa déparé 2016 ba 2018, bien sûr que Sidi la fi fekk. Léegi nag est-ce que fayoon na wala fayul? Ñun man Sidi mi ma daan gis su taxawee ne fayuma dafay wane cëslaay li. Yeggoon na ci am na yenn saa yi bu xamee dafa war a fay te amul. Jaral am na ci yoo xam ne day jaay këram fay. Am na këram yu mu jaay def wala nangam. Mais am na ci boo xam ne bi may fàttaliku ni bu 2016 bi, daf ko bañ ba tëdd ci naaj wi. Est-ce que daf ko bañ? Parce que tamit impôt niñ koy waxee, bu nekkee li soxal sa kër, xam nga ñi fa nekk ay salariés. Fii Sénégal set boo fi amee salaire u 200 000, ma am 200 000, kii am 200 000, kii am 200 000, kii am 200 000, ñun état danañu pour ñu defar suñu tali yi Sénégalais yëpp ci jàpp. Mu ne Sénégal 7 su ngeen di fay Fatima 200 000, jël leen 5 % yi, maanaam 10 000 yi, 190 000.
Ñëw na.
190 000. Beneen bi mooy ci déclaratif lañ nekk, maanaam du état moo war a ñëw di la fayeeku. Même bu nee Madiambal, bu nee impôt defuñ seen liggéey, waxul dëgg.
Nee na yorul de.
Waxul dëgg, parce que buñ nee la kii boo daggee ci moom 10 %, 5 % ci 200 000 mooy 190 000, te pourtant ci bulletin bi 200 000 moo fay ne. Te boo koy fay 190 000 moom moo fiy nekk. Kon dafa xam ne dafa natt ci dëkk bi. Waxuma nag la joteeg la nga koy daggaat nattal ko IPRES wala yu demee noonu. Léegi mu amaat leneen nag, foofu la jafe-jafe bi di am. Xam nga tey bu dee ci côté salaire, loolu lu ñu xam la, kenn mënu koo dóor sax, xanaa kon employé bàyyi wala nga wàññi leen. Mais mu amaat leneen mooy Saa Wolof nekk benn nit bu soxla publicité, ñëw wax ak Sénégal 7.
Commercial.
Ñu facturé ma 1 million. Publicité bi 1 million la. État ne waaye Saa Wolof moom it mënumaa dem ci moom, yow mi muy ñëw di fekk si. Bu la joxee 1 million, facture dafay nekk nii, dafa am ñetti case yu fa nekk. Mu am hors taxe. Am 18 % ca digg ba. Foofa 180 000 nga fay teg. 1 million bi ma la fay, man Saa Wolof damay jëlaat 180 000 dolli ca.
Caam waay.
TTC muy tout taxe complet, maanaam mu nekk 1 million 180 000. Moom la la Saa Wolof di wàññil jox la.
D'accord.
Nga daal di dencal état 180 000 ya fële, ndax ci lay tabax tali yi, ci lay defar hôpital yi, ci lay defar courant bi ak yooyu. Keneen daal di ñëwaat. Daal di ñëw Indiwaat
développement réew. Baal ñu, may ñu fukki minute rek léegi ñu tëj.
Indiwaat keneen daal di indiwaat, keneen indiwaat 500 000 ci publicité. État ne la kay indiwaat na la fay 500 000 ba pare, waaye daggal 90 000 yi dolli ci. Loolu mooy 18 % bi. Léegi nag foofu la jafe-jafe yi da am. État nag ne la yow, saa yoo ñëwee nag déclaré yow amoo résultat, obligation de résultat, li nga am dong ngay joxe. Waa ñoom am nañu fa am xam-xam. Foofu nag problème bi nag mooy français yi bi ñëwee di ñu jàngale. Xam nga ci magistrature bi dañuy jël ñu am xam-xam jàngal leen. Mais dafa am ñoo xam ne ci bu dee ci agent yi comme impôt yi, li ci ëpp lañ daan am bu njëkk. Maanaam dañuy jël ñoo xam ne comptabilité dañ ciy desee aay. Maanaam ci littérature littéraire yi, maanaam dañ ko def ba nga xam ne maanaam concours bi ñëpp a ciy mën a dugg. Léegi yow bu fekkee ne ñu def comptabilité dañoo dugg ci agent yi, léegi dañ leen di rocce ndànk-ndànk, bàyyi fa littéraire yi, non xaw ma baat yi ndax maa ngi koy wax bu baax.
Littéraire.
Littéraire, waaw, voilà, des fois baatu français yi dama ci
Boo yàqee wolof laa lay yàqal français bi mu ne.
Loo wax baax
Jeex na, dégg nga. Loolu bu ci amee nag mooy léegi boo xoolee agent comptable yi nga xam ne ñoo nekk privé yi, da ngay fekk ay gars yu aay, mais ñooñu bu ñu yegsee wala ci ñoo xam ne par exemple benn société tubaab boo xam ne la nekk ci ginnaaw société bi ci emploi ni mu toll, ñoo xam ne dañu kale ci wàllu comptabilité. Suñ ñëwee di jëflanteeg sa ay kii, dañ leen di dóor.
D'accord.
Maanaam mi ngi mel ni tey benn Modou Gueye bi nekkoon fii nangam kooku noonu. Nekk maanaam tey xarañul torop torop ci wàllu comptabilité. Am na sama ñeneen ñoo xam ne ñu ci xarañ lañ nag, ñoo xam ne tey ñoo gën a taxaw, ñoo xam ne mën nañ la sax jàngal. Mais pourtant yow yaay seen kilifa.
Du commenté.
Léegi nag boo nekkee seen kilifa tamit te yow mbir mi aayoo ci trop, keneen mën naa ñëw dóor la, te pourtant yaa fi nekk. Léegi yooyu jafe-jafe day am. Léegi li fiy wax ji nag mooy communication entre Sonko, une partie de la presse wala yenn kii, problème mu pari de communication la. Sonko fa la leen dóore parce que daa am ay Saa Wolof, am ay Dame Mbodj, am ay waa ji Caam ak ñee ñoo xam ne lijjantiwuñu projet bi. Yéen waa Pastef yéen a xam. Mais problème bi mooy ñun dañu daa ñoo gis dara mu doy ñu. Bu ñu yegsee, xam nga man li may wax nii tey di ko toj, Cheikh Anta dafa am lu mu doon wax.
Ay waay.
Nit ñi ne leen.
Walfadjri immédiat.
Yéen Lii ngeen non daf ci am solo.
Anta Diop.
Parce que waxi Cheikh Anta jooju moo ñëw fii, moo leer tey, parce que daf na leen woon tubaab yi ñu leen di làkk, suñ leen ko waxoon ci wolof, bu ngeen watu ngeen jël yet topp leen. Waaw, bu waa seen nu mu tudd lan reporter yi.
Convention des
reporter yi. Ñu ngi taxaw tey daal di dégagé wu. Waaw, léegi daa commencé leer.
Waaye
Kan mooy bañ sa bopp?
Saa Wolof, convention des jeunes reporters dañ leen di gërëm bu baax a baax. Ay ndaw lañu mais ñu am jom lañu.
Waaw, non, moom laa lay wax.
Parce que démb bi communiqué ku ne génnee sa note, ñoom dañu génnee benn papier di ñaawlu ni nga xam ne mooy doxalinu patron de presse yi.
Non, moom laa lay lu tax daawul demee noonu?
nag Di responsable ci li nga xam ne mooy anam gu ñuy doxalee. Ñu engagé lañu ci li nga xam ne ci.
Non, lu tax daawul demee noonu?
Ñoom noonu lañ mës di doxalee.
Déedéet, non, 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 déedéet. Lii xew nii ren Mi ngi doog a xew parce que mbir mi dafa leerul woon ci ñoom. Impôt ci boppam, galak ji la ñu leeralul woon nit ñi.
Waaw, c'est vrai.
Nan lañ koy fayee ak fan la ñuy yeggal. Ñii nag dañoo ñëw, xam nga Sidi Lamine bi mujjee dalal Sidi Lamine bi mujjee dalal ci kiiwu koor googu, xaw ma Serigne Boub la, xaw ma Ousmane Sonko, yaakaar naa am na ci bu mu dalal Ousmane Sonko ba mu jut sax. Bi mu ñëwee, lan la ko seedeel? Ne ko réew mi ba ci impôt, inspecteur impôt yi duggee la jaar ci yoonu dox ak ñii jotoon nañ ci ñii nangama na, parce que problème bi mooy su transparence amee ba kenn ku nekk xam fa nga féete, naxaate yi dootul ñëwati, dëgg moo fi xew.
Dëgg la.
Léegi nag yow lii mooy li leer noonu, moo tax seen convention seen reporter yi, gis naa bu dee seen pic seen njiit wax kooku, au lieu mu wax ak patron de presse yi, mais gis nañ ko fii.